Salaamaaleykum mbokk internet Mak TV, ñi ngi fii tey ci tefes Yaraax. Li fi xew doy na waar. Ñu ne dafa am benn bateau bu nekk ci géej gi, yëpp ay immigré yu jóge Espagne ak Maroc ñëw bëgg a dugg ci dëkk bi, te kenn xamul seen état de santé fu mu toll. Aline, li fi xew tey nii?
Waaw, ñun de dañoo jékki-jékki ñu signalé ñu ne ñu dafa may bateau jógee Espagne ak Maroc de pour bëgg a teer ci fii Yaraax, parce que am na des 7 heures yu ñuy signalé ni fa la ñu njëkkee teer, ñooñu jotee ñoom. Léegi actuellement dañoo signalé ñu ngi côté Yaraax, boor yi lañ bëgg a teer si. Loolu moo tax ñun ñu génn pour jéem a taxaw sécurité suñu dëkk daal, waaw.
Moo tax mbooloo mu bëri mi génn fii taxaw si booru tefes.
Waaw.
Léegi lu ngeen nar fi mu toll nii?
Waaw, non, ñun sécurité lañ bëgg, naruñu dara, mais sécurité lañ bëgg, taxaw xool. Ñun tam suñu devoir def nañ ko, mooy génn nañ woo gendarmerie, gendarmerie ñëw taxaw. Kon donc ñun sécurité lañ bëgg suñu dëkk bi daal, sécurité lañ bëgg suñu dëkk bi.
Moo waral seen génn bi nii.
Waaw, moo waral suñu
Est-ce que yaakaar ngeen ni gendarmerie nañ taxaw fii sécuriser leen seen dëkk bi ba tey jii bato bi fi doon génn dinañ ko mën a téye?
Ah, am naa ci yaakaar, parce que loolu mooy seen liggéey ñoom, loolu mooy seen liggéey. Waaw, bu ñu demee ba yaakaar naa ba nekk ci dëkk boo xamante ne dañu ko war a sécurité, ñu nekk ko couvre-feu, kon normalement dañoo war a sécurité dëkk bi, ñun ñu dem toog suñu kër yi. Mais bu ñu demee ba ñoom mënuñoo sécurité dëkk bi, ah, ñun dañuy génn taxaw sécurité suñu dëkk rek, loolu la.
Fi mu toll nii yéen a ngi fi ba kañ?
Ñun ñu ngi fi fanaan, dañuy fanaan ci kaw terrasse yi ngay gis ni ci la ñuy fanaan, taxaw di xool di veiller suñu géej. Parce que tam sécurité doyul daal, dinañ dugg suñu kër, mais dinañ taxaw suñu balcon xool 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 daal, xool xool kii bi, xool géej gi daal, surveiller suñu bopp.
Ñun fii lañ dëkk Yaraax gii. Dañaa wax ni daa am ay gaal yoo xam ne dañaa jóge bitim réew pour dugg fii. Léegi nag ñun Thiaroye lañ jógee instant bi pour wax leen ni nouvelle bi nga xam ne moom lañ dégg, li ñu dégg, pour que ñu sécurité fii yëpp. Ñun nag kenn du ñu yàqal, parce que ñun dañaa bëgg a dund, ay jeunes lañ te dañaa bëgg a liggéey teral suñuy waajur. Tollaguñ fi nga xam ne ay ñu dañuy jóge fee immigré ji, feebar bi dalee ñu war a toog ba Yàlla dogal li muy dogal, mais du ñëw bugg a daw si biir dëkk bi, loolu duñ ko nangu. Sénégalais lañ comme ñun, mais tamit xam nga ni yow ku jóge guddi, ku jóge fee guddi di ñëw, xam nga ni naru lu baax. Buñ tesee si biir dëkk bi, kam moo leen mën a téye?
Léegi lan moo ciy pexe fi mu toll nii?
La moo ciy pexe? Ñu toog ba bésu Yàlla ba bër set, ñëw def li war ci ñoom. Mais ñun li ñuy bañ, ñu ñëw dugg si dëkk bi tas fi lor ñu bari. Waaw, ñun loolu la ñuy bañ. Moo tax ñun nag tey suñu nelaw dañ leen ko jox, bu ñemee ñu yem, mais buñ naree salteel dëkk bi, ñu salteel seen kaw, luñ ci góobee gar ko.
Sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Mamadou Ba.
Lu waral génn bi guddee bi nii?
Génn bi quoi, dañoo alerté mais daa am gaal yu jóge tugal ñëw bëgg a teer si dëkk bi, te ñooñu wóorul ne am nañ corona te amuñu corona, te ci preuve yu leer lañ am ne ñoom Espagne lañ jógee, te ñëpp gis nañu Espagne chaque jour 900 personnes ñooy dee par jour. Te loolu du yoon. Bu ñëwee fii dañuy lor ñun, pays moo xam ne développé wuñ. Corona mu ngi ni 200 cas lay am. Xam nga gars yi dañu tëdd loolu te heure boo xam ne mooy loolu. Gis nga leen daal laa ne xamal ñoom lu yonent bi wax, buñ ko defoon kenn du sonn. Yonent bi nee na feebar bu la fekkee si dëgg, ah, toogal. Bu fekkee da ngaa bëggoon dem, bul dem. Mais li yëpp ñàkk jàng la, xaw ma réewande la, xaw ma lan la. Waaw. Leen lay ñaan Macky Sall, leen lay ñaan Macky Sall ak waa police. Gis nañ fan yii yëpp kuñ génn jàppale di la dóor, di la pompeloo. Lii nag moo jar dóore, moo jar pompeloo, ndax ñi bu ñu bàyyi ñu dugg fii, ñu amaguñ jabar, amaguñ dara, xam nga ñu bëgg a dee si corona, loolu day métti.
Yéen li ngeen def nii du danger? Mbooloo mi ñuy tere ngeen def ko nii, ñu xale yi dajaloo ñu waroon dem tëddi ku.
Waaw, xam nga ñàkk pexe tu alaf nee na ñàkk pexe pexe la, ndax loolu noonu buñ ko toog ñun ñëpp, buñ toog suñu kër ne nemm, ku nekk doo génn, ah, boobaa tam corona bi da gën a yokku rek.
Mais am na ñi nga xam ne defuñu fi dara, xool xale yu ndaw yi.
Waaw, lii mënul ñàkk, lii si dëkk bi la, ñun suñu biir la.
Mais lu tax du ngeen dàq ñu dem tëddi?
Non, xam nga instant situation moo toll fii, instant kenn mënu contrôler kenn. Ñu ngi ñaan daal police aan bu fekkee ñu ngi fii, ñu woo ñu gars yi ñëw taxaw ñu fii, wala ñun ñu taxaw fii duñ tëddi.
Mais yaakaar naa force de l'ordre yi ñoom nañ def seen liggéey ba loolu ngeen yaakaar ni dina.
Ah, nañ ñëw rek, ñun bu ñëwee ñu dem tëddi, affaire loolu la quoi.
Mais ñooñu xanaa duñu ay Sénégalais comme ñun?
Ah, man moom loolu dese maa wóor, mais lu si mun di am, même bu fekkee ay Sénégalais sax waruñu dugg fii di ñu gaañ quoi. Ndax yow tam bu fekkee yow tam Sénégalais waroo ñëw di lor sa mbokk Sénégalais comme yow. Di bu fekkee feer baa ngi foofu, yow waroon toog foofu. Bu fi Yàlla dogalee ñu dee, ñu xam ne xayrun day war a dee. Bu fekkee tam Yàlla dogalee ñu wër, ah, affaire moom yàgg-yàgg day jeex.
Kon yéen daal bañ feebar bi dugg fi moo waral tey guddee bi nii taxaw fii di garder tefes bi.
Waaw, gis nga fii ba Caaroy, Feeraay, Walidaan yëpp, waa Yaraax yëpp tey génn nañ. Xam nga taal suñu pneu yi pour gars yi bu ñu gisee xam ne waa dëkk bi moom pare nañ quoi, pour xam nga lii bañ fay dugg quoi.